Alhamdulillah, summa salaatu wasalaam ala man laa nabiyya baad. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Mbokk jullit yi, xam ngeen ne ñu ngi ci nawet, te kun ne nawet rek xam ne day bari yuy lor yoo xam ñooy dox ci kaw suuf, lu mel ni ay jaan, lu mel ni ay mbëtt ki jiit, xeet yu mel noonu. Te xam ngeen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa jàngale aw ñaan ni nit ki buy génn ci këram mu wax kàddu gi ne: bismillah tawakkaltu ala allah wala xawla wala quwwata illa billah. Amul lenn lu koy lor ci kaw suuf ba ba muy dellu biir këram. Booy génn nga teg sa tànk càmmoñ, wax ñaan boobu: bismillahi tawakkaltu ala allah wala xawla wala quwwata illa billah. Ñaan boobu de dalay musal ci lépp loo xam ne xeetu rempart la yoo xam day lore, mu bañ laa màtt, waaye dalay musal ci xeetu agresseur ak noonu Yàlla yi nga xam ne ñoom ñoo war a dal sa kaw. Ndax ñaan la boo xam ne moom la alayhi salaatu wasalaam jàngal. Boo paree ci ñaan boobu, boo ko mënut nga wax beneen ñaan bi ne: bismillahi allazi la yadurru maa ismihi shay fil ardi wala fi sama wa huwa samiul alim. Boobu ñaan tamit boo ko waxee, Yàlla dalay musal ci xeetu rampant yi, lépp luy lore, moo xam ab kott yoo xamante ni sax ci nawet yi nga xam nit ñi dañ koy sànni, yenn maaraa yeeg saltige yi, Yàlla dala ciy muccal. Te xam ngeen kott lu muy rey bari na. Kon alaa kulli haal, loolu la ñu amoon ngir xibaare leen xeetu ñaan boobu. Moom moo gën 100 yoon gàllaaj yi ñuy wecce ko ay 20, ordonnance 100 francs yii. Ñaanu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo gën 100 yoon. Te xam ngeen képp ku ko takk nga jullee ko amoo julli. Li tax? Ndax booy julli di nga jàng faatiha, te booy jàng faatiha di nga ne: iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Yow Yàlla, yow la ñuy jaamu, ci yow la ñuy sàkkoo xettaliku, mooy yow la ñuy sàkkoo ndimbal. Xettalikoo ko nga wax ci faatiha ba pare di xettalikoo xeetu gàllaaj gii, kon ñaari Yàlla nga yor. Kon Yàlla rek ay aar jaam bi. Pour mu aar la nag, na nga jàng lu alayhi salaatu wasalaam jàngal. Ndax umpale wu ñu ni yonent bi 10 at la woote ci tawxiid ngir xeetu gàllaaj yi ñu bàyyi ko teg ko fee, mu remplacer ñu ko waxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, muy jàngale borom bi ki nga xam ne moom la ko jàngal, moom la ko jox ngir mu jàngal ko aw xeetam. Kon Yàlla nañu Yàlla may dégg ak topp, Yàlla aar ñu, Yàlla suturaal ñu, Yàlla dolli xewal ak mucc ci ñun, dolli xewal, musal ñu ci lépp luy lore ci kaw suuf, te ñu góorgóorlu ci ñaan yi mokkal ko, ndax ñaan bu ama am solo.